Asalaamaaleykum mbokki internet yi, man la seen xarit Linguère Fatima.
Salaamaaleykum mbokki internet yi, man Sutura seen xarit, maa ngi leen di nuyu bu baax.
Ñu ngi am mbégte ak contentement bu mag ci topp ngeen ñuy topp di seetaan série bii di Doomu Buur.
Di am mbégte ci topp gi ngeen di topp série bi nga xam ne mooy Doomu Buur.
Dañu gis ne seen série bii di Doomu Buur, suñ ko dugalee même pas 24 heures, nombre de vues day ëpp nombre d'abonnés.
Loolu dafay tegtal ne ñiy seetaan vidéo bi te abonné wuñ moo ëpp ñi abonné.
Ma bëggoon yow mii di seetaan vidéo bi, balaa ngay jàll, bu fekkee abonné woo, nga abonné, bës cloche de notification bi. Abonné bi nag c'est gratuit, doo ci fay dara, te dina tax tamit vidéo buñ mënti dugal diñ ci teel a jot.
Te it dafay yombal suñu liggéey, te xam ngeen ne seen kóolute yéen mooy suñu mbégte ñun waa Sangoguma TV.
Chers internautes, Linguère Fatima vous remercie de votre compréhension. Suivez la chaîne Sangoguma TV.
Sangoguma TV, Sangoguma TV, Sangoguma TV.
La chaîne qui vous ressemble.
La chaîne qui vous ressemble.
La chaîne qui vous ressemble.
Et vous rassemble.
Et vous rassemble.
Et vous rassemble.
Massa Linguère métti na, tund wi ñàkk nañ.
Linguère Fatima.
Naam.
Dama dégg ne maa jigéen dafa dem. Ba seet nga ko kër mbokkam, ndax ginnaaw fii maa jigéen këri mbokkam rek la xam.
Mati, maa jigéen de wër naa wër a wër a wër ba sonn, gisuma ko. Sama dag yi amul tund buñ taxawul di wër maa jigéen, gisuñu ko. Mbokkam yooyu ngay wax, dem naa fa, ñoom tam wër nañ ko wër a wër a wër ba sonn ndax gisuñu maa jigéen.
Ah, loolu moom doy na waar di.
Doy na waar lool. Loolu sax tax na jox nañ ma keneen ku tudd Nafi. Nafi.
Ñëw nga nuyu ko, xamante walla ak moom.
Naam Linguère.
Maaleykum salaam.
Nuyoo ak Nafi Mati mi sama xarit la, sama wëllëre la.
Nafi, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah. Góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Da nga xam ni kii de kenn la. Ndax ku taxani mattum àll doo jaaxaanal sa noppale.
Dégg naa li nga wax. Mbàndum lem ki ko duy, képp ku ko mos sante ko doole ki ko duy.
Baax na nag, mën ngaa yeggaat yitte.
Jërëjëf Linguère.
Ah Linguère, xale bi de nuru na ma ko yaru. Te it ku ñu xamal àdduna la moom doon.
Dëgg la, bim fi ñëwee ba tey de yàggu fi, waaye mi ngi góorgóorlu bu baax a baax a baax.
Yàlla na jëm kanam.
Yar nañ ko niñ ko waxee, xamal nañ ko àdduna. Waaye Mati, man dama am lu ma jaaxal lool, ndaxte gént naa gént gu yéeme, yéem na ma lool, jaaxal na ma, ub na sama bopp ci may sa Fatima laa ko gis.
Naam.
Mati, sama gént gi diital na ma de, jaaxal na ma it lool.
Dalalal sa xel bu baax, ndax gént su doon wax dëgg du bàyyi ba ngay nelaw mu ñëw. Sa xel a nekk ci ñoom rek. Dalalal sa xel rek te am njort su rafet.
Daal li ma la waxoon rek laa lay wax Mati. May si Fatima ndaayaan ngee mu dem ak xew-xew yi jaar ndaayaan yépp te ump la ump ma.
Dëgg la.
Fekk delsiwul sama loxo yi, sama xel du dal benn yoon.
Góorgóorlu rek te dellu di ñaan bu baax a baax a baax. Nga xam ni fee may sa Fatima dem buur la, te kii doomi buur la. Te ñaari yëkk de suñu bokkee mbalka ba seeni béjjën roofoo day metti rek, waaye ku ne dinga mos.
Saa baay, saa baay, saa baay.
Mamadi, lu xewati? Ah?
Ginnaaw ba sama ndey dee na, nga dëkk ci di ma nëbbu. Jox ma sama ndénkaan baay, damay dem wëri sama baay.
Ndénkaan lan?
Sama caq bi ma sama yaay joxoon.
Mamadou, àndal ak dal. Lan moo la xiir ci bëgg a dem?
Ginnaaw ba yow rek laa amoon, bëggoon la lool. Ma dégg sama tante naan juróoma doxandéem rek laa ci dëkk bi.
Bul ko déglu, waxam ju sew jooju day sos ndax daf laa bëggut. Seytaane nag waxul dëgg, waaye yàqanam xel de.
Ginnaaw ba sama ndey dee na te nëbbu bi bari nag, jox ma sama ndénkaan baay, damay wëri sama baay.
Caq bi rek nga bëgg a gis?
Caq bi rek laa bëgg a tëg bët.
Xaaral ma ñëw. Mamadou, caq baa ngi nii, waaye mën a goo tee jot, mën a goo cee jot. Teel sa loxo.
Damaa am cofeel ci yow lool, ba ma juddoo ba léegi nga may nëbbu, te dégg naa wax ji. Jox ma sama ndénkaan baay, damay dem.
Teel sa loxo. Xam nga lu ma lay xamal, bu ma fontoo, demal ci biir nga toog. Doo dem tey, doo dem ëllëg. Foofu laa yem ak yow.
Ndeela.
Ndeela.
Naam.
Danga naan maam Linguère.
Naam Linguère.
Nafi, maa la woolu woon ndax dangaa ñëw ci kër gi fas yéene dëkk ak man. Ma wax la dëkkuwaay bi ni ma ko bëggee. Fii nag xam nga ne kër buur la. Li ma bëgg nga nekk ko fi mooy yam fi ma la yamloo, yam ci samay loxo. Utloowu ma la xarit, utloowu ma la àndandoo. Wàll wi ma la dénk muy waañ wi laa bëgg nga góorgóorlu ci bu baax a baax. Ñam wi nay doy, nay neex, te nay ànd ak set gu mat sëkk. Ndaxte kat maa jigéen mi fi nekkoon bam feram soow la ma ko ndeyam joxoon, ma def ci moom lépp lu ma war a def ci moom. Waaye nag li Olof Njaay naan ku ñu may benn nga jël fukk, moom la maa jigéen def. Dañ koo yaatal mu bëgg a yaataa yumbe, lu ko dal looloo ko ko teg. Ma bëgg nag yow ci wax ju gàtt nga yem fi ma la yem loo. Lii mooy li ma la doon doye.
Waaw Linguère, yow yaay suñu Linguère. Li nga bëgg rek mooy am, te dama bëgg sa xel dal ci man, ndax li nga bëgg rek laay def. Lépp loo xam ne naqari na la ci maa jigéen, doo ko mos a gis ci man. Li nga bëgg rek laay def, te fépp fu la maa jigéen taxawoon dinaa la taxawu fu ko raw. Na sa xel dal ci man, te li la naqari woon ci maa jigéen doo ko mos a gis ci man, incha allah. Na sa xel dal bu baax.
Jërëjëf Nafi, mën ngaa delluwaat ci yitte yi.
Jërëjëf Linguère.
Jaraaf, man kat dama jaaxle lool, ndax sama gént gi ma daan gént fan yi daf ma dikkalaat ci beneen anam bu am doole, ndax sama caq bi ma daan takk dafa yéeg ci kaw jaan di ma dàq, may daw mu di ma dàq, sonal ma lool. Ma ne nag naa fi ñëwaat ndax nga joxan ma ci ay leeral.
Buur, gént googu ne mosuma cee génne sama loxo. Fu ma toll rek maa ngi ci lu la taqale ak moom. Waaye li lay taqale ak moom buur, suba bu njël di jot na nga bàyyi ko sa kër, nga dem ba ca buntu dëkk ba, nang fa toog ba tàkkusaani suuf nga doog a duggaat ci biir dëkk bi. Dinaa am lu ma la jox nga di ko gekkandoo, di nga tàqali ko gént gi.
Jaraaf, musuma wax dara muy dañ, waaye moom sëb dëkk nar koo génn Dina tiis lool. Waaye nag ginnaaw yaa ma ko digal, dinaa fi njëloo defe ko ni nga ko bëgge, ndax ma mën a tàqale ko gént gi, ndax kat sonal na ma lool. Baax na jaraaf.
Dinaa la yónnee li nga ngegenoo. Nuyul ma waa kër ga.
Baax na jaraaf.
Nijaay, yaa ngi toog. Lu xew mbaa jàmm la?
Du jàmm de, jam jamoor la.
Jam jamoor yi jàmm. Lu xew?
Xam am na ma métti lool. Ci Mamadou mii. Mamadou mii. Te li ma ci métti lépp, yow mi yaa ma ko teg.
Man nijaay?
Waaw.
Jërëjëf.
Te mbote, dama yaakaaroon ne su ma waree naaw waruloo suqi samay donq. Mamadou taxaw na temm ci ma wax ko kuy baayam. Taxaw ci temm la def. Te nag ma wax ko kuy baayam, lu ne xaj na ci. Jafe-jafe yu ne ngi ci, mën na dem ba bakkanam bi sax mën na koo laaj.
Moo bakkanub lan? Bakkanub lan? Li may waxatee ngi nii. Yow nijaay, yow waxal kii li xew, wax ko dëgg gi. Yow la nga doon xalaat ak di ko misère, tegg naa la ko di. Muy xam ne doo baayam. Ginnaaw xam na ko, lu ci des danga ma caa war a sant sax man. Ah, daal koy far nag wax benn yoon. Boo ko mënta wax, nga bokk mu dem wëri baayam.
Ma sant la ci yow. Loo xamante ne bakkanam sax xaj na ci buutul.
Bakkanub lan?
Lu ne mën na caa xaj.
Yow da xam nga ne Mamadou bu xamee baayam bakkanam li fenn. Fi la naan ñukk. Fi la naan ñukk na yekk bu forox.
Waaye yow, waxi picc yi ngay wax mooy lan?
Waxi picc. Loolu waxi picc la.
Yow ma wax la ne la baayam ngir mu xam ko, bakkanam sax mën na cee xaj.
Benn bakkanam du ca dem. Bu xamee kuy baayam, fi la naan ñukk na yekk bu forox.
Kon
nga naan fii la naan ñukk. La ma la waxoon rek laa lay waxaat daal. Doom joo xam ne du la doon tey, du la doon ëllëg, amoo ca dara. Jërul sori, wax ko baayam wala nga bokk mu dem wëri baayam te nga jël sa doom ji muy Maas nga taf ko ci sa bopp. Moo gën ci yow de. Moo gën ci yow.
Yow daal loolu mooy sa xalaat.
Loolu mooy dëgg di.
Man day mbote li ma bëggoon mooy su ma la waxee lii nga andil ma xalaat nu ñuy def ba moom mu toog bañ a dem wëri baayam, waaye dafa mel ne mbir mi sa mbégte la.
Sama mbégte la. Ndax damaa amul lu dul benn liggéey ci kër gii nga bëgg a yàq sama liggéey te duma ko nangu muy Maas mii. Baal kee mu wëri baayam te nga jël sa doom ji taf ko ci sa bopp. Mooy dëgg kat. Ku la ko waxul it nag dalaa ragal dong. Te man duma la jay.
Mbote, woo naa la ñetti yoon. Li ci kanam rawati gët, lu waay def boppam.
Waa baax na. Ba booba. Ba booba.
Ah, Fay, yow moom dogal sedd nga di.
Yitte dong ma tax a jóg.
Xanaa du fa nga jëm?
Ma ne xanaa du fa nga jóge?
Ah, loolu kay xam nga jëru di laaj nag.
Kon xam nga ne li nga may laaj jëru nga di ma ko laaj, fa laa jëm.
Fa nga jëm?
Du fa nga jóge, fa laa jëm.
Kon de bay ba nga dëppaat.
Ndax mi ngi fi?
Déedéet. Buur jëloon na fi sa njël.
Jëloo na fi?
Ca njël.
Jëloo na fi ca njël.
Maa la ko wax. Man mii sax de daa amul lu ma bëggoon mu xor-xoral ma, ma yóbbu kër ga. Waaye maa ngi nii, maa ngi ne këm. Moo tax ma fajul si kër gi.
Man dey.
Waaw.
Daa am lu ma doon leerlu ji ca moom. Waaye comme que Yàlla dogal na jëloo na fi ca njël.
Waaw.
Ah, bay bun ma dëpp.
Ah, moo gën de. Xam nga buur li ma xam ci moom bari na. Bari na, umpule woo loolu. Buur mooy man, maay moom. Waaye yow yaa nekk nit koo xam ne lu la nit wax waa tund wi yëpp dégg. Waaw. Waaw, moo tax du ma la wax dara. Lu nas nga nocc.
Mani.
Waaw.
Moytu ma.
Ci lan?
Ci lan jër wax.
Ah, ci lan kay
Su ma la rusutoon tey, dinaa la jox bis bi topp ci altine.
Yow da ngaa xam ne du ma xeex fajar.
Amul duma xeex fajar.
Wallaahi da ngaa xam ne du ma xeex fajar. Bala maa mën a xeex dëgg daa tàng. Dama dul xeex fajar rek.
Ñàkk jom rek.
Dama la topp.
Ñàkk jom.
Du ma la topp.
Koo ni duma ko topp fan jëm daa soriwut.
Du ma la topp si dara.
Ndella.
Waaw Nafi.
Noo def?
Maa ngi fi.
Looy toog di sëngeem?
Jaaxle.
Ndella, tiit naa lool ci kër gi. Sama nekkin ci kër gi, tiit naa ci. Kër gi dafa neexoon. Ku nekk bëggoon naa dëkk kër buur.
Dëgg la.
Waaye léegi daal buur ak lingeer dafa mel ni dañ leen a wecceeku. Bu njëkk maa jigéen ñépp a ko ñeewoon ndax nekk gim nekkoon fii. Waaye léegi daal kër gi dafa soppeeku bu baax. Tiit naa lool ci sama nekkin fii ci kër gi. Lingeer ak buur dafa mel ni dañ leen a wecceeku. Loolu nag jaaxal na ma lool. Xëy na yow mi nga xamante ne yaa fi yàgg nga fi, dinga ma ci mën a leeral ndax ma xam, ndax daal tëj na sama bopp lool.
Waa Nafi, li nga wax dëgg la, ndax kër gii di kër buur neexoon na neexaay boo xam ne si ne ñun ñi nekk si biir kër gi ku nu gis ñee nanu, kenn ku nekk bëgg ngaa dëkk fii si biir kër gi. Waaye nag kër gi dafa am yu bari yu fi xew. Mooy Maysa Fatima mi jaraaf jël yabal ko Ndaayaan, te Ndaayaan yow xam nga ne ku fa dem, doomu buur bu fa dem dootoo dellu si. Xam naa ne loolu moo tax seen xol neexul. Ba noppi tamit kër gi maa jigéen bi muy nekk fii si biir kër gi, xam nga bam fereem soow lan ko joxe woon si kër gi, moom mu nekk fi. Bi mu nekkee si biir kër gi dem nag xaritoom ak Maysa Fatima ñi dema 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 ñoom ba njortu na ñoom dañuy bëggante. Ci lan commencé jël maa jigéen di ko mitital si biir kër gi. Di ko mitital ba demoon sax ba bëgg a tàqale boppam ak baatam. Léegi nag ci la buur waxtaan ak jaraaf, mu ne ko nan takkal Maysa Fatima jabar, ndaxte doomi buur, doomi buur rekk lay sëyal, du sëy ak mukk benn yoon baadoo la. Léegi ci lan ko yebal Ndaayaan, te yow Ndaayaan xam nga ne doomu buur bu fa dem dellu si woo. Léegi nag xam naa ne loolu moo tax Lingeer ak buur am soppeeku gun soppeeku. Waaye xam naa ne bu Maysa Fatima dellu si waatee, kër gi dina mel na melaatoon.
Ah, kon baax na. Maa jigéen de nekkin bi mu nekkoon ci kër bi ñëpp a ko ci ñeewoon.
Dëgg la kay.
Man mii di magam sax dama ko cee ñeewoon. Waaye comme noonu la demee, ah, baax na, baax na.
Loolu dong la.
Kon baax na.